أتوب إلى التواب.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki teddi, ginnaaw bi ñu sant suñu Borom tabaraka wa taala, di ko jéggulu suñu mbooleem rëcc-rëcc yéen ci yëg ak yéen ci yëgul, ya ci aju ci wax ak ya ci aju ci jëf, ya ca nëbbu ak ya ca feeñ, ya ca rëy ak ya ca ndaw, yépp rek ñu ngi ànd di ko jéggulu moom suñu Borom tabaraka wa taala mi nga xam ni moom mooy xayrul gaafirin, moom dong mooy ko mën a jéggale ay rëcc-rëcc. Mi ngi noonu. Di ko ñaan itam mu defal ñu Alquran al Karim, di téeréem bu màgg bu tedd boobu nga xam ni képp koo xamante ne kii roofoo nga ak moom, fa ngay jaar am teraanga àdduna ak alaxira, amaale itam barke boo xam day law topp say njaboot ba ilal abad, ba faw. Mi ngi noonu. Kon téere boobu lañ koy ñaan mu defal ñu ko, mu nekk lay dundal suñuy xol, nekk itam la ñuy niital suñuy xel, nekk itam la nga xam ne moo ñuy niital fépp foo xamante ne fu ñu nar a jaar la ba keroog ñu tase jeeg suñu Borom tabaraka wa taala. Mi ngi noonu. Di ko ñaan itam mu julli te sëlmalal ñu ci suñu Yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Yonent boobu nga xam ne daa bokk ci teraanga yi ko Yàlla defal, moo di ne képp ku julli ci moom benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Kon nag ñu ngi ànd di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu julli te sëlmalal ñu ci moom, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ak waa këram ak saxaabaam ak képp ku topp seen yoon di ca jéem a góorgóorlu ba keroog bis penc taxaw. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu, dellusiwaat nañu ci beneen jotaay, ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal, tudde woon ko jotaay Alquranul Karim. Mu mel ni Borom bi ci ak mbaaxam dimbali woon nañu bañ jotoon ca am luy tolloog 36 jotaay, ba tey war a nekk suñu, dégg nga, 37e jotaay, di fanweereelu jotaay ak juróom-ñaar. Mi ngi noonu. Kon ci jotaay bi weesu ñu ngi nekkoon nag ci Suratul Ixlaas, tënkoon nañu ko, dégg nga, won la li ne ci lam yalit. Waaw, mi ngi noonu, li tax kasra baag ak kasra lu muy wone ci làkku arab ak yu demee ni noonu, yooyu waxoon nañ ko itam. Kon bi maanaa liñ ci la ci yokkal tuuti rek pour toxu feneen, moo di ni nga xam ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñetti saar yi muy Ixlaas ak Almuawidatayn, Falaq ak Naas ya jiitu woon, yooyu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dundam gépp bàyyiwul di ko ubbee journéem, di ko tëjee journéem ba keroog ni muy génne àdduna. Kon yow mi woote ni dangaa sopp Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jëlal loolu nga góorgóorlu royee ko ca. Mi ngi noonu, del ubbee sa journée ci Ixlaas, Falaq ak Naas ñetti yoon suba gi, di ko tëjee sa journée ñetti yoon ngoon gi. Mi ngi noonu. Kon incha Allah taala, comme ñi ngi nekkoon nag di wax ci wàllu tawxiid, di wax ci Yàlla ak yu demee ni ko noonu, dañu ñëw nag xool Borom bi tabaraka wa taala ci dem ci beneen saar, saar boo xamante ne itam nag day tax daf ñuy gën a soññ ngir ñu gën a bàyyi xel kóllëre gi nga xamante ne moo nekk suñu diggante ak suñu Borom. Mi ngi noonu. Saar woowu nag mooy 100eelu saar, mooy 100e suura. Boo jógee Suratul Fatiha fële ci kaw di ñëw, mooy nekk 100eelu saar. Waaye boo jógee ci suuf Suratul Naas, dégg nga, moom mooy nekk 15e saar, mooy nekk fukkeelu saar ak juróom. Mi ngi noonu. Saar boobu nag mooy Suratul Aadiyaat, muy saar woo xamante ne bi, dégg nga, sut Borom tabaraka wa taala ca lam cay giñ, loolu nekkul nit, waaye ay bàyyi ma la, lu mel ni ki fas naaru góor. Waaw, nga Borom bi tabaraka wa taala wàcc, gis nga, wàcc naaru góor boobu ci ni nga xamante ne buy daw, son ba muy génne boobu muy def noonu, nga xam fas am na fu muy toll, nga dégg day daw ba dënn bi day mel ni luy bax. Mi ngi noonu mu wàcc. Waaye itam ni fal muuriyaati qadhaa, Borom bi tabaraka wa taala fas wi doole ja muy dawee, dégg nga, ak vitesse ba muy dawee tax na fas wi fi muy jaar ak fa muy jaar ci boppam ni mu naqaree jaar, nga xamante ne ay xeer la, waaye teewul ma nga ciy daw ay xel. Te tax na ba pour mu wan la ni fa fas wi jaar nekkul lu neex a jaar, ay xeer la, mu wan la ni fas wi sax buy dóor ay tànkam pour daw, dégg nga, di jàpp noonu, fas wi fu mu dóor fu ne rek étincelle day génn. Waaw, étincelle day génn, mooy da ngay séen lu mel ni sawara di génn. Mu ngi noonu. Mu ne itam nag, dégg nga, fal mughiraati subhan, wan la ni itam fas wi yitte jim am ci fas suba teel, kon teeloon naa jóg, suba teel lay attaqué noonu moom, fal mughiraati subhan, suba teel. Waaye itam nag, dégg nga, ma nga lay wan itam nag, dégg nga, fa atharna bi naqa, doole ji nga xam ne ak vitesse bi nga xam ne moom la fas wi di dawe, ba tax na bu la fu mu romb fu ne, doole ji muy dawee ak yitte ji ne ci moom ngir yàkkamte àgg fa mu jëm, tax na poussière ba day jóg, yow doo gis lu dul poussière rek, fas bi sax doo gis ndax poussière. Fa atharna bihi naqaan, mu jékki-jékki nag daan fa wasatna bihi jamaa, ñu jékki-jékki rek, dégg nga, daan ne cëpp ci digg noon yi, ci digg bi, fa wasatna bihi jamaan, ki nekk ci kawam, ci kaw fas yi lañ jékki-jékki rek ne ko cërbët ci digg noon yi ci boppam. Léegi lii nii boo ko jàngee nii nii, ana lan nga ciy dégg? Yaa ni doo ba daanaka doo ci comprendre. Borom bi eggali daan ne inna al insana li rabbihi lakanud. Insaan bii nag moo ko amal solo, parce que affaire bi nekkul ci fas wi ci boppam, déedéet, waaye affaire bi ci ki gawar gi la, ki ne ci kaw.
Waaw, kii na ci kaw fas wi ci boppam di ko dawal, koo gis nga borom bi tabaraka wa taala tudd ko fii benn yoon. Waaw, mi ngi noonu. Pourtant fas wi li muy def lépp ak ordre yuñ koy dox la, waajee koy dawal. Waaye borom bi tabaraka wa taala lim la bëgg a woon mooy xoolal fas wi amul xel ak ni mu nangulee ki ci kawam. Te fas wi xam na ni fañ koy jaarale neexul ci moom, fa mu jëm itam neexul ci moom, parce que ay fett la ak ay deret yu tuuroog ay dee ak yu kenn xamul. Mais teewul fas wi mi ngi daw daw yitte joo xamante ne ci tabarkalla mi ngi noonu. Xoolal kóllëre googu nekk diggante fas wi ak kii koy dawal, fas wi na mu ko nangulee. Borom bi tabaraka wa taala ne daan ni nag innal insaana li rabbihi lakanud, doomu aadama daal kenn gënu koo mën a weddi rek. Waaw, kon doomu aadama bi nga xamante ne bi lànk naan nangul suñu borom tabaraka, nangulul suñu borom tabaraka wa taala, topp bakkanam, kooku fas wi ko gën moom. Waaw, fas wi ko gën, ndax fas wi moom am na kóllëre, ndax nangul na ki ci kawam. Waaw, nit ñi nag tey kóllëre amatul. Kon yow sa bopp seetaatal sa bopp ba xam yaag fas wi, comparé sa bopp ak fas wi nga xamante ne amul am xel, ni mu nangulee kii ak ni mu amee kóllëre, wax ko ni ko dem ma fenn, bañalu ko, waaye itam ma ngay daw xel, ma ngay daw ak doole, te itam nag teel a jóg. Waa ji la de, waaye fas wi lañ ko melale pour nit ki nga xamante ne kii, dégg nga, nit ki nga mën a comparer sa bopp ak fas wi ci sa diggante ak sa borom. Fas wi ni mu nangulee waa ji, est-ce que nangul nga noonu sa borom tabaraka wa taala? Mi ngi noonu. Kon loolu itam ab question boo xam kenn ku nekk ci ñun na nga ko laaj sa bopp. Kon ñu teg foofu suñu baaraam ba beneen jotaay ba la di ñëw, incha Allah. Kon nag wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallim, ila liqaa'in axara insha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فقد رآكم فراقبوا.